Sama gars yi, Seydina Ousmane Sonko waxati na de, te lu mu wax dafa leer, lu mu wax dafa leer. Nee na bu ngeen buggee tey Macky Sall suba du wax waxi troisième mandat, dañ fexe ba mu ñàkk assemblée législative yi di ñëw. Bu ko kenn voté, bu ko kenn voté lu ba amul majorité assemblée, du ñemee wax waxi troisième mandat. Wax ji jeex, ñu jàll ci beneen étape. Mais bu ñu dof dof loo tey ba jox ko assemblée encore, fu mu jaar day wax waxi troisième mandat, parce que Macky Sall lenn mooy problème am: ñi mu signal contrat suñu pétrole ak suñu gaz ak suñu leneen ak leneen, ñooñu ñooy problème am. Ñooñu am na promesse yu mu leen def te ñooñu fay nañ ko xaalis. Dégg ngeen ma? Donc coowlu troisième mandat bi nag, bu ñu bëggee du am Sénégal, violence du am Sénégal, ala kulli ali na ñàkk assemblée bii, wax ji jeex, ci jàll ci leneen. Mais bu ñu dof dof loo ba joxaat ko assemblée nationale, dina jéem a forcer troisième mandat. Te bu ko jéemee forcer, Sénégalais yi kenn mënu leen a tere génn. Dañuy génn, dañuy manifester, te bu ñu manifester moom dina jéem a riposter, il y aura des morts, dina am ñu dee. Bu ñu bëggee éviter loolu nag, ngir Yàlla, ngir Yàlla, génn leen massivement, ngeen dem voter te ngeen voter contre le pouvoir.
Bonjour. Ça va?
Gars yi, loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg, loolu moo mën a yombal affaire yi, Sénégal nekk ci jàmm. Voilà, manifestation du am, coow lu troisième mandat bi jeex, et puis ñu jàll ci leneen. Donc enjeu au pouvoir bi yëpp loolu la. Bu ñu bëggee nag, amul faar ak Macky Sall ak ñàkk faar ak Macky Sall. Bu ñu bëggee daal Sénégal violence du am, coow du am, ah, histoire du am, Macky Sall nañ fexe bu mu gagné assemblée, wax ji jeex. Te gars yi, na information bi circulé. Yéen ñi nga xamante ne mën ngeen wax ak paa yeeg mère yi, jëm leen ko expliquer paa yeeg mère yi, ne leen nañ def le maximum bu Macky Sall bu mu gagné assemblée. Bu ko gagné wul nag, coow troisième mandat du am, Sénégal dina nekk ci jàmm. Waaw, def leen ci ay vidéo TikTok, def leen ci ay vidéo sur YouTube, def leen ci ay vidéo fu leen neex, na information bi jàll, nit ñi comprendre ne Macky Sall waruñ ko may assemblée. Waaw, comprendre ngeen? Voilà, bu demee noonu rek jàmm dina am Sénégal. Nag ku nekk nag, ku mën na nga ko def. Waaw, ku mën a def vidéo TikTok na nga ko def, ngeen vulgariser information bi, ñuy jot ci. Buñ ci jotee mun a xam fu ñuy taxaw, parce que ñu bëri amuñu information yi. Mais xam naa ne bu ñu amee information ne Macky Sall warul gagner assemblée, comme ça coow troisième mandat du am, dinañ ci taxaw. Ngir Yàlla, jàpp leen ci, jàpp leen ci combat bi.